Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñuy siifar ci site bi Firdawsi Nurullahi TV, ñooy lañu nuyu, ñu ngi leen ndokkeel. Tey ñu fas yéene leen jox benn sawra bu jëm ci wàllu xaalis, jëm ci jalbu xidda buy ñoddi xaalis, jëm ci wàllu wasak ci salaatu bi ñuy wax sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad nag mu nekk nii ngeen seen ma bind ubbi saat gi ak xoo gi, xoog allahu gi, mim Muhammad gi, ñaari mim yëpp ñu ubbi ko. Boo ci bëggee yoonu bu jëm ci wàllu xaalis, moom lañ leen ci bëgg a jox secret. Su ko defee nag moom mii ngeen di seen mi sallallahu ala Muhammad, boo ko adadee adad bi daf lay jox 368, moo jàpp lii moo nekk 368, moo jàpp ursuqni bii di fii Yàlla moo wërsëgal, mu nekk nii, moo jàpp 368, jàpp sallallahu ala Muhammad. Kon ku ci bëgg wàllu xaalis lañ leen bëgg a jox ni nga koy jëfandikoo. Bu boobaa da ngay daal di jël sallallahu ala Muhammad caat gi, da nga ci bind xadat bi. Bu fekkente ni yow wërsëg rek moo la yitteel, moom nga ci bind. Bu fekkee yow xaalis moo la yitteel, la nga ci bind adat bii di 175, 175. Boo noppee nga tëj ko. Xoo bi nag da nga fi bind sa adat tur, xoo bi allah bi sa adatu tur, yow sa tur nga adat bind ko fi, wala nga bind fi sa tur. Su ko defee yeneen ñaari mim yëpp nga bind ci adat bi nga dugal fii, bi nga dugal ci saat bi. Soo noppee nag, bu fekkente ni tey da ngaa bëggoon xaalis rek, da nga ci bind 175, moom ngay dugal fi, dugalaat ko fii, ndax moo jàpp fidda. Bu fekkente ne dem wërsëg rek nga bëgg yow de, sa wërsëg ubbeeku, orsoqni bi 368 bi moom nga fiy dugal, moo jàpp orsoqni. Soo noppee nag werdu bi ni muy demee mooy bu fekkee dugal nga fi 175 wala boo fi mën di dugal rek, fii rek ngay dugal sa tur. Boo noppee fii ngay dugal ñaari adat yi nga dugal fii, fii nga koy dugal, mu nekk ñetti yoon. Soo noppee nga tëj ko. Mën nga ko def nag téere bu ndaw, def ko ci sa kalpe wala nga def ko ci sa jaaro di sikkar li diiru juróom-ñaari fan. Wala neexe weer woo dugg nga koy sikkar juróom-ñaari fan, wala nga def ko sax sa poos. Sikkar bi nag ñuy demee chaque suba. Bu fekkee chaque weer da nga koy liggéey ci semaine bu njëkk bi ci weer yi, nii nga koy liggéey, wala ca at nga liggéey ko ci weer bu njëkk bi. Bu ko defee at moom Yàlla mën na sa ubbil wërsëg. Soo ko defee nii nga koy liggéeyee. Boo dugalee adat yi fii, werd wi nii lay demee, 370 moom ngay werdu suba gi. Saa yoo jul, boo jullee suba, boo jullee waxtu boo jullee rek moom ngay werdu ba guddi gi. Guddi gi nag nga werdu 1225, moom ngay werdu sallallahu ala Muhammad 1225. Waaw, 1225 moo jàpp juróom-ñaari fidda. Fidda 175 bii moo jàpp fidda bi. Fidda bi boo xoolee 175 la jàpp, muy firi xaalis. Su ko defee moom ngay def ci adat yi. Bu la neexee sax, bu fekkee doo ko mën a adat, nga dugal ci fidda rek, dugal ci fidda noonu, dugal fii sa tur wala sa adat tur. Soo noppee nga def ko sa poos wala nga def ko ci sa kalpe wala sa jaaro di ko werdu, Yàlla mën na la ubbil wërsëg. Waaw, lu ci baax la lool, incha Allah. Kon tey lañ leen indiloon. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.